Tëgg de ngir ay élection. Tribune yéen a kaay ne ma laaj bi mooy ndax élection yooyee nag ndax dina am. Législative yi nag daañu ko dàq bu nekkee. Tribune yéen a kaay ne ma coowal Union sociale libérale bi ak État du Sénégal dañ koo vidé tey jii nii. Te it ëttu attekaay bi gën a kawe daal di jox dëgg maître Abdoulaye Tine. Su boobaa nag tëggum élection jàppale ni du am ci 31 juillet bii. Dara nag waralu ko. Tribune yéen a kaay ne ma moom maître Abdoulaye Tine ak partem dañoo kalaame woon nguurub Sénégal nag, xam le ni kon CEDEAO dafa lankal Sénégal mu boole parrainage ci tëggub élection ci réew mi, ndax nag jàpp na ni parrainage day jalgati yoon te parrainage ci boppam seggukaay la. Moo tax nag avocat bi porté woon plainte nguuru Sénégal. Procédure ba di dem di dem di dem ba tey jii 23 ci weeru juin gii ci midi lañ leen jox rendez-vous ngir ëttu attekaay bi daal di koy atte. Su nekkee ni nag ëttu attekaay boobee dafa ni maître Abdoulaye Tine yaa am dëgg ci kaw nguuru Sénégal, jàppalee ni nag élection yi moom mënta ñàkk, faw ñu dàq ko, ndax élection Sénégal yii dafa am parrainage te parrainage bi dafa am parti yoo xam ne yu bari lañ dañ leen cee téye ci anam woo xam ne moom maître Abdoulaye Tine ak Union sociale libérale bi dañu ne jaarul yoon. Le Vrai Journal ne laaj samp na de, mbaadu élection yii duñu ko dàq ba jëmmi jamono. Yéene kaay bi ne laaj bi li ma ci mën a tontu moom moo di moom président Macky Sall moom 31 boobee mu jàpp fa la jàpp rek ba tey. Sall ngaari nee na date bi soppeekuwul. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne moo ne day Union européenne ci wii mu amee Sénégal di tàkk, gaa yi di tëgg élection mënu fee tëggu ci réew mi, ndax bu amee ay bakkan mën a ci la rotati. Président Macky Sall nag ci communiqué boo xam ne gaa yu présidence ñoo ko daal di génnee, daal di ciy weddi loolee, xam le ni nag Sénégal mësta wax ak Union européenne ci lu ni mel. Le Vrai Journal ne ma aar Sénégal de la ñu xamle moom moo di muy taw ak naaja ci yem, Biscuiterie yi naan leen bu leen taal réew mi. Tribune ne ma Mankeur Ndiaye daal dina fiy woote waxtaan ak dialogue, naqarlu nag li Aminata Tall doon naqarlu, mu ni façon bi ñu tëggee ay élection ci réew mi. Loolee gannaaw ba ko Mankeur Ndiaye defee dañ koo xupp di ko menacer de mort ci réew mi. La taasukat ba naan na ku sa xol neex sa loxo sa kaw. Tribune yéen kaay ne ma Ousmane Sonko dafa ne ku mere président Macky Sall tëggal ca kaw. Démb nag tëgg bi jolli na ba maar day taali, gaa yépp nag daal di topp nag moo d'ordre bu Ousmane Sonko bi. L'Enquête ko di jee daal di may xamal ne niki démb day concert bu casserole bi daal dinay riiral, waxuma la Ndakaar waaye Sénégal fii ba Ziguinchor, jàpp Mbuur, jàpp Louga, jàpp Kaolack ak yeneenu gox, daal dinañuy tëgg seeni kubéeru cin ba maar day taali. Mu mel ne Sénégalais yëpp war nañ seenu naqar président Macky Sall, war nañ ko ko de. Te bu dee président Macky Sall mi ngi ci réew mi, war naa xam nga mi jurul jàmm de, ndax 10 ci nit yoo xam ne ñoo ngi doon def ay ñaawteef ci manifestation yii ñu génn, jàppale nañu leen ci tëgg mi niki démb. L'Observateur ne ma coow li kay maar day taali la naroon mujjee ci réew mi, ndax nag ay acte grave la ñu doon def yoo xam ne nii mënoon naa nag jalgati kaaraange réew mi. Ñoo ñee nga xam ne dañoo bëggoon songu Senelec ba nekk ci diwaanu Tëngéej, poste bu relais bi nga xam ne nii ci sortie 10 bu autoroute à péage bi la ñu attaqué, ay cocktail molotov lañ daal di yoroon. Ginnaaw ba leen sûreté urbaine jàppee, Mor Gueye ma ca bokkoon dafa taqal Aliou, ñu gën ko xam ci Dunxaaf. Aliou daal di xam le ni Ousseynou Seck mooy bopp mbir ma, ñu gën koo xam ci Akhenaton. Coow la, coow la mooy L'Observateur ne ma commerçant bii di Madické Diop mi nga xam ni moo jaay fumigène yi, moom ci boppam jàpp nañ ko ci mbir mi. L'Observateur ne ki ñu duppee rebelle ba tey de di Kabiline Diatta, ni ki démb defal nañ ko mandat de dépôt. Tribune yéene kaay ne ma terewul de Sénégal ci boppam wan nañu président Macky Sall ni ko démb dañu koo mere, ndax nag Sonko dafa ne ku mer tëggal sab cin, te tëggub cin bi 20 heures daal dinay riir ba maar day taali. Direct News daal di may xamal ne mortal combat lañ fi woote woon de, mujjee nag ci mortal ambiance. Xeex ba mujjëm tëgg ambiance la ñu am ci réew mi, terewul nag ci anam wu démocratique ni ki démb. Foofee la ñu xamalee président Macky Sall ne ko sab doxalin ci boppam Sénégalais yi bëggtuñ ko, xoolaatal sa bopp. Ndigal jub ci Ousmane Sonko, gaa yi respecté ko. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne waaye Yewwi Askanu kay ànd nañu ak Sénégalais yi tëgg ba maar day taali, waaye Macky Sall dat wa mu jàppoon soppiwu ko, 31 ci weeru juillet. Macky Sall nee na kenn mënta wax bàyyi élection du tëggu ci réew mi. Critique yéen kaay daal di sampub laaj, mbaadu nag gaa yi ci boppam dañoo daal di sonn ci xeexoo bi, ba tax na nag tey jii ñuy wan président Macky Sall ne ko tële nañu, tëgg moo ñu dese. En tout cas Le Quotidien, Le Quotidien ne lii raam ci ñàkk wi la jëm te bu fa amee kër du baax. 23 ci weeru juin atum 2011, 11 at ci ren, te li amoon ci réew mi dara soppeeku ci. La nga xam ni moo nekkoon ci biir marmite bi di bëx bëxi ba réew mi tàkkoon, dara soppeeku ci. Attention ci Sénégal goo xam ne nii ëllëg mën nañ caa tàbbi. Su aane ma ay étudiant daal dina ñuy dalante seen biir de, xeexoo ba gaañoo am ci seenu biir, te dara waralu ko rek lu dul président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Las yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day lu muy tiit laa xamul lu jën di ragal géej, ndax nag soppi na administration territoriale bi, ay préfet ki gouverneur, moom président Macky Sall soppi na leen, te dara waral lu ko nag. Las xamal ma ne lu dul la nga xam ne am na 17 juin bii passé di manifestation bu opposition bi. Tribune yéen kaay ne ma jaaree ko Ndakaaru, Géejawaay, jëm diggante Louga ba Saint-Louis, jaar Ziguinchor, jaar Bignona, jaar Kaolack, jaar Fatick. Macky Sall daal dinay soppi préfet yeeg gouverneur yi. Las ne ma rax ci dolli nag takkaat maskam moom président Macky Sall, ndax Covid 19 tàmbali naa sóobuwaat ci réew mi. Sud Quotidien ne ma loo ci mënti déggit, moom président Macky Sall daal dinay nag soppi administration territoriale bi. Dakar Times daal di may xamal ne réew.
Mi day daal dinay am ab yokkute ci croissance bi nag, 100 boo jël 7 bu tegu lëf daal dina cay am. Le Soleil yéen kaay daal di dikkaat ci Sadio Mané mi nga xam ne daal dinay signé ca Bayern. Sadio daal di xamle ci yéen kaay bi ne damaa mës a xeex xeex gu mitti ngir mën a nag jouer ci club yu mag yu ci mel ni Bayern. Sama àdduna bi yëpp nag défi la, te dugaat naa ci beneen défi. Sénégalais yi jàppale ma ci ma am ca ndam. Ku am ndam ci ñaar ñii, L'Enquête Quotidien moo ma ko xamal, nee na ma ngénte moo am. Waa ji toog di xaar laax, ndaw si tëb ko ca la ko kurpañee ba waddal ay bëñam, ndax ñàkk laa jox laax jar na kaso. Lu ci mënti am, mbokk yi, nañu yendoog jàmm te nekk ci jàmm.